Deuxième jour ci weeru safar la Macky Sall def ñëwam fii ci Sénégal, gannaaw ba absenté 2 ans, def fi 2 heures de temps. Baatin la, waaye lu waral mu taamu bés bi nga xamante ni moom la taamu, jamono ji ñu naan màggal gi des na tuuti, Macky Sall ca la taamu ñëw. Jamono ji ñu naan sax Ousmane Sonko def na séjour fële ca Touba, kenn moo génn, muy Serigne Khassim Mbacké. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Khassim, réew mi xam ko ci asraar, réew mi xam ko ci def di dindi, réew mi xam ko ci révélation, waaye réew mi xamee ko lan? Sëtub Serigne Modou Fati Xari bi mu sëñ Massamba Mbacké Balla ay sama nga xamante ni moom la sëriñ bi dénkoon yoon wi, waaye buñ nee asraar biir Touba, njabootam a tax ñoo ko ŋànk, ñoo ko téye ba tey. Sëtam bu génnee di ci wax, wareef la mu daal cay wax, waaye wareefam la mu daal di wax ci li mu gis ca Touba. Ña ngay waaj màggal gi, dëgg la, waaye faaw ñu waxtaanee wàllum politique, faaw ñu waxtaanee diggante Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye faaw ñu waxtaanee diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Macky Sall. Danañu waxtaan ci sortie bi Ousmane Sonko def lu yàggul dara, léegi sax la ko def ci biir banlieue bi. Mobilisé na lu doy waar ci ay mbooloo. Moom Ousmane Sonko yëkkati na nit ñi, mbooloo ma toppat ca ginnaawam, ndax démonstration de force la. Lu mënti doon, danañ ci waxtaan ak Serigne Khassim Mbacké. Bàyyi ko mu nuy mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Waa kay, sëñ Lamine. Ñu ngi lay dolli siyaar bu baax a baax a baax, di lay jox sa wàccuwaay, di siyaaraat bu baax waa réew mi, di siyaar mbokk yi nga xamante ne ñooñu jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, waaye di leen ñaanal bu baax baax yéen waa Allô Sénégal.
Alhamdulilah.
Ni ngeen koy defee waxtu bu nekk rek, di génne li am njariñ, di ci jariñ société bi. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi nag, di jiital ci siyaar bi suñu kilifa gu tedd gi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko fi, barke Cheikh Khadim.
Amiin waay.
Di ñaanal réew mi jàmm. Seydina Ousmane Sonko. Suñu borom sàmm ko. Fi mu bëgg a àgg mu àgg fa ak jàmm. Di dalal xel nag xel yi patriote yëpp. Waa kay, ñu wàccee kàddu gi foofu.
Alhamdulilah, jërëjëf cheikh bi, jërëjëf kilifa gi Mbacke Balla. Ñu toll jamono joo xamante ni génn sax dama naan jafe na lool ci sa côté. Ñu jëm wàccaayu màggal, nga nekk kilifa, nekk boroom xam-xam, waaye nekk nitu Yàlla boo xamante ni nit ñi dañ lay jub si di la ñaanloo, nga yor asraar, yor lu wér toog ci, waaye nit ñi di la digmal aussi ngir màggal gi ñu jëm. Lu waral màggal gi ba heure bu jubsee lañ naan loo ci def ren, bu déwénee nga def lu ca raw, nga mën lu ko raw, ba màggal gi tey ampleur bi mu am, mën nañu sax moom mooy activité bi Sénégalais di gën a wuy si bu at mi jotee, sëñ bi?
Waaw, sëñ Lamine.
Labbayka.
Màggal Touba day bis boo xamante ni ñun mooy suñu indépendance.
Oh.
Màggal Touba mooy bis bi nga xamante ne ci la ñu amee suñu njot. Kon yaakaar naa bépp murit bu ne, lépp loo xamante ni jàppoon nga ko ba màggal yees, war nga kaa bàyyi jàpp ci màggal gi. Ndax bis bii bu toon ak moom wolof day nasaraan, suñu Musaa Ka noonu la ko waxee. Waaw, wax na ni bu doon kon ak dem gii wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Da ngay xool rek ab yaat yi lenn ci bayt yi ma lay bëgg a indil. Nee na noonu yaa ko génnee néegi Mbàkke baari, sàndarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy jalax mu wee Ndakaaru. Mu wax ni soo xalemee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Nee na ida dakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa sabuta taarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Nee na noonu yaa ko génne foofu yóbbu galwaa, mu sax juróom-ñaari atam ci balwaa. Dem na Konaakiri ba dem maa yomba, te mus la yox yoxi ba del si Tuubaa. Kënub fetal ak karawaas ak jaasi du tee Sëriñ Tuubaa di way jinaasi. Ngal doole Bamba du moroom kàccoor, kaaxi tukal kenn du ko pergal mboccoor. Yan ban yanoon xutbi ya ak labdaal ya, te àttanuñ ko moo ko fap raw gaaya. Mu wax ni dëngëñ di wey tatawatul baya balaaya, sóoratu laxwaani la am ci aaya. Sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko. Kon kii mooy Sëriñ Tuubaa, lii mooy màggal gi. Moo tax murit yëpp war a fax jàpp ci bisu borom Tuubaa bi, te sant bu baax a baax a baax a baax. Suñu demee ci dëkk ba tamit, ñu fexee góorgóorlu maytu lépp loo xamante ni sëñ bi da koy tere ci war may, ci teggin yi, te jaayante. Waaw, xewlu bu baax nag.
Waaye nag jaamu Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ci màggal.
Waaw, ndax màggal gi ak cant la, maanaam dafa boole ay bernde, waaye itam jaamu Yàlla ruu ak jaamu Yàlla yaram, ñaar yëpp la boole.
Ndeysaan.
Waaw, saadatu daara ni la. Kon nag nañ góorgóorlu baax a baax a baax, buñ àggee ñu def àgg fépp fo koo xamante ni Yàlla mën na noonu nga teel dem ziyaar ji barabu ziyaar yi. Jumaay Tuubaa ma nga fa, armeel yu mag yi nga xamante ne mboolem mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa fa lañ leen denc. Aynu Rahmati mi nga fa, Daareel Kaamil mi nga fa. Fu waaye toll itam ngay jéem a def ay dog yu am solo di ko yónnee borom Tuubaa. Waaw, yal nañ ci àgg jàmm. Waaye fii ba bis ba daal màggal la.
Màggal la.
Fii ba bis ba itam bis bu set ñu ngi ci màggal gi.
ñu ngi ci 18 Ndeysaan.
Waaw, am murit moom noonu lay doxee.
Waaw.
Waaw kay.
Alhamdulilah. Waaye dama naan sax dañuy doog a door émission bi. Li tax ma koy wax mooy ñu bari buñ gisee sa jëmm gi, lenn la ñuy xalaat mooy asraar, lenn la ñuy xalaat mooy ñaan Yàlla. Nga dem donn ko, waaye donn ko boole ko jàng ko. Sëñ bi, dëgg la, ñaan lu ñuy donn la, waaye ndono gi nu muy demee, fu mu jóge ba tey nga téye ko, donn ko, di ko doxal ba tey, boo fi buñ la xoolee suñu xel day dem ci ñaan Yàlla.
Waaw sëñ Lamine.
Waaw.
Damay wax ni bépp tawat boo xam ne Yàlla wàccee na ko ci kaw suuf.
Waaw.
Suñ borom wàccee na saafara, wàccee na médicament bu ko saafara.
Mooy solution bi.
Naka noonu tamit bépp aajo, bépp jafe-jafe, bépp tolof tolof boo xamante ni Yàlla wàccee na ko ci kaw suuf, wàccee waale na ay sirru ak ay secret ak ay tur Yàlla yoo xamante ni mën na kaa saafara.
Waaw. Ndeysaan.
Sirru yooyu noonu nag moom la ñuy wax xam-xamu lasraar. Xam-xam boobu mi ngi njëkk a wàcc ci Seydina Adama. Seydina Adama Yàlla wàcce woon na ci moom lu tolloo 10 téere.
Ndeysaan.
10 téere yooyu nag da ciy am ñaar yoo xam ni moo làmb woon xam-xamu lasraar bi.
Waaw.
Bi ci jiitu moom la ñuy wax kitaabu safarul xafaaya.
Waaw.
Bi ci topp mooy kitaabul malakut.
Lépp ci asraar.
Ñaar yooyu noonu moo làmb woon xam-xamu lasraar ci téere yi Yàlla wàcce woon ci moom.
Ndeysaan.
Ginnaaw Seydina Adama, Seydina Adama nag amul xam-xam bi kaawteef lu mu ci defut, ci la daan saafara ak njabootam lépp lu leen daal. Yàlla dañuy wax ne du fatt buntu fatt palanteer.
Déedéet.
Te itam kum digal dara itam jox la loo añee. Nim ñu wàccee leen ay xéwal, ay loo xamante ne mën nañoo dundal.
Waaw.
Noonu la ñu wàccee leen loo xamante ne tamit mën nañoo fekk ci maladie mystérieuse yi.
Dëgg la.
Naka noonu ginnaaw Seydina Adama, ki doon xam-xam boobu ci moom mooy doomam bi ñuy wax Seydina Chiisa. Ginnaaw Seydina Chiisa, doomam bi ñuy wax Seydina Mahlail. Ginnaaw Mahlail, Xiinaa moo doon xam-xam bi. Ginnaaw Xiinaa, Yaarit. Yaarit moom ginnaawam Seydina Idris moo doon xam-xam boobu ci moom. Seydina Idris nag, Yàlla wàcce woon na ci moom téere bi ñuy wax Kanzul Asrar fii Zaxairil Abrar.
Waaw.
Ci moom la Yàlla njëkk wàccee xam-xam bi ñuy wax ramlu.
Waaw.
Ci moom la njëkk a feeñee. Muy seet goo xamante ni man ci sama jëm bopp ba fii may waxe yow nii gisaguma, déggaguma seet gu mel noonu ci biir xam-xam lasraar Fi nii bu ñu la ci xool ba noppi, sa dund gi yëpp, li paase, li teew ak liy bëgg a ñëw, lépp day leer ba mel ni midi.
Waaw. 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 bu complet. Waaw. Ci genn seet.
Ci suñ kanam.
La ilaha illallah.
Ginnaaw Seydina Idris nag, ki doon xam-xam boobu ci moom mooy Seydina Noox. Ginnaaw Seydina Noox, ki doon xam-xam boobu mooy Seydina Ibrahim. Seydina Ibrahim moom tamit Yàlla ci moom la Yàlla wàcce woon xaatim bi ñuy wax xaatimu Ibrahim.
Ndeysaan.
Xaatim Ibrahim ci ñeent yi la doon dox.
Waaw.
Ci ay aajo, ci tawat, ci kaaraange ak ay tawat.
Seydina Ibrahim.
Waaw.
Waaw.
Ak wàllu xëcc wërsëg.
Waaw.
Ci ni ci ñeent yi la doon dox.
Ubbeeku.
Ci wàllu ubbeeku.
Waaw.
Waaye muy xaatim bu yéeme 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 yéeme, néewaa na sax loo koy dégg.
Dëgg la.
Bu jafee lool, Seydina Ibrahim moom la ko Yàlla jagleeloon. Léegi nag ginnaaw Seydina Ibrahim, xaatim xam-xam boobu ki ko doon mooy Seydina Ismaïl ak Ishaq. Ginnaaw Ismaïl ak Ishaq, Seydina Yaqub moo doon xam-xam bi. Ginnaaw Yaqub, Seydina Yusuf. Ginnaaw Seydina Yusuf, Seydina Moussa. Seydina Moussa itam moom la Yàlla joxoon xaatim bi ñuy wax Musaddas. Ginnaaw Seydina Moussa, Seydina Souleymane. Seydina Daoud, Seydina Daoud moo doon xam-xam boobu.
Waaw.
Ginnaaw Seydina Daoud, Seydina Souleymane. Seydina Souleymane tamit moom la Yàlla joxoon xaatim bi ñuy woowee xaatimu Souleymane.
Waaw.
Xaatim boobu nga xamante moo lëkkaloog juróom-ñaari biddiw yi, lëkkaloog itam juróom-ñaari jours yi.
Waaw.
Xaatim bu yéeme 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 itam moom it ci wàllu ubbeeku Moom xaatimu Souleymane.
Moom xaatimu Souleymane.
Muy xaatim boo xamante ni tamit maanaam am na yoon wu ñu koy liggéeyee, wu ñu koy booleeg kimia, suuf si ñuy wax kimia.
Suuf kimia moom mooy ban?
Suuf la, suuf bu ñuy wax kimia.
Waaw.
Suuf soosu noonu ci biir géej gi lañ koy wutee, daa am anam bu ñu koy wutee tamit. Waaw. Am na noo ko ciy liggéeyee. Maanaam poste bu nit ki di lijjanti.
Waaw.
Lépp looy xëccoo, lépp concours bu mu mën a doon.
Waaw.
Bu fekkoon ne li ngay xëccoo moo xam suuf la wala lu mu mën a doon.
Waaw.
Wala ndombal tànk wala lu mu mën a doon rek.
Barab la.
Waaw.
Waaw.
Su doon 100 nit nga bokkal lool di ko xëccoo, te kenn moo ko ci war a am, yow lay doon. Moom xaatimu Suleymaan boobu. Am na ay bunt yu bari nag yuñ koy liggéeyee ci wàllu bayra, ci wàllu yëkkatiku. Waaye yoon wi, yoon wu yéeme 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 itam ci wàllu xam-xam boobu noonu muy xaatimu Suleymaan. Ginnaaw Seydina Suleymaan, xam-xam boobu ki ko doon mooy Seydina Armiya. Ginnaaw Seydina Armiya, Seydina Isa. Seydina Isa itam amul lu mu ci defut.
Waaw.
Waxloo na ci muuma, xooloo na ci ku gumba, doxaloo na ci lafañ.
Waaw.
Moom xam-xam bi Yàlla da ko cee mayoon loo xamante ni dem na ba àgg ci comme benn borom xam-xam bi ñuy wax Ibnul Arabi.
Waaw.
As-Suufi, borom téere bi ñuy wax Futuhaatul Makkiya, moom xam-xam bi da kaa askanale woon Seydina Isa sax, ndax li ko ci Yàlla mayoon, tuddee ko ilmul Isa wi. Ginnaaw Seydina Isa nag, xam-xam bi ki ko doon waat mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, xam-xam bi ay saxaabaam la ko joxoon, mu wàcc ba ci taabiin yi ba ak agsi ci suñ mag yi.
Oh.
Suñ magi réew mi.
Allah.
Moo tax kon lii nga xam ne Yàlla dénk nañu ko tey jii, alhamdulilah, ñu ci sant Yàlla. Loolu mi ngi bawoo ci suñ mag ñi, bawoo ci yenent yi alayhimu salaatu wasalaam, muy loo xamante ni ci suñ borom la bawoo. Ndax man mi tey jii, ki nga xamante ni ci moom laa jëlee xam-xam bii.
Waaw.
Moom boo tolli toppee càlla la branche, maanaam chaîne ñi ko jox.
Waaw.
Mi ngi dem ba ci imaamul Buni. Imaamul Buni boo toppee silsila moom it day dem ba ci imaamul Ghazali. Ghazali mi ngi ko jëlee ci Farmisi. Farmisi jëlee ci Ali Diqaaq. Ali Diqaaq jëlee ci Shibali. Shibali jëlee ci Maaruf Karxi. Maaruf Karxi jëlee ci Daawuda Taayi. Daawuda Taayi jëlee ci Sirru Siqti. Sirru Siqti jëlee ci Muhammadu Ajami. Muhammadu Ajami jëlee ci Hasanul Basri. Hasanul Basri jëlee ci Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy loo xamante ne kon Lu wér la.
lu wér la. Lu wér la.
Loo xamante ni ku ko jeex rek te góorgóorlu.
Waaw.
Boo amee tawféex, mën nga cee jot. Waaw.
Mais da nga tudd lu doy waar léegi nii. Ci wàllum seet. Seet nga wax ci, yor nga ci façon boo xamante ni day mel ni dunduk nit ki lañ la tegal ci sa kanam.
Waaw, loolu yéeme na lool, waaye bu ñu la expliquer nu mu demee.
Waaw.
Nekk lu compliqué, da nga xam ni da nga ko comprendre. Ndax Sëñ Lamin, Doomu aadama bu ne, ay turam dafa composé wu ci ay lettres.
La bayka. Waaw. Waaw.
Lettres yooyu noonu dañoo jokkaloowaat ak ay chiffres. Ci xam-xamu numérologie ñu koy wax ilmul adad. La ñuy jaaree ba xam xaraf bi ci ne chiffre bi mu tollool. Chiffre yooyu noonu.
Waaw.
Ci ilmu nujum laay wax ak yow, ndax seet bi ilmu nujum la.
Waaw.
Chiffre yooyu ñu lëkkaloowaat itam ak ay tabian. Ñeenti tabian yi muy maa yu, naar yu, hawaa yu, turaab yu.
Waaw.
Ñeenti tabian yooyu lëkkaloowaat ak juróom-ñaari biddiw yi. Zuhratu, samsu, xamar, ataarit, ba muy juróom-ñaar.
Waaw.
Juróom-ñaari biddiw yooyu lëkkaloowaat ak fukki buruj ak ñaar. Muy xamlu, sawru, jawza, sultaan, asad, azra, mizan, aqrab, xaws, dalwu, jadi, xuut. Fukki buruj ak ñaar yooyu, doomu aadama bu ne benn nga ci am. Léegi buñ xamee sa tur, bu ñu demee lafu.
Waaw.
Nekk dem suñu ruq.
Tëju rek.
Daf li ñuy def ba noppi. Ndax fukki biddiw ak ñaar yooyu noonu moo dafa lëkkaloog malakut. Te malakut mooy monde bi nga xamante ni balaa daraa xew ci àdduna, foofu lay njëkk a xewee.
Waaw.
Loolu nag moo ñuy permettre buñ lafoo ci suñu ruq.
Waaw.
Buñ tëjoo ci suñu ruq ba def li ñuy def ba noppi, sa dund gi yëpp day teew nii ci suñ kanam, lépp leer nañ.
Allahu akbar.
Li passé, li teew, li nekk sa kanam, lépp day mel ni midi.
Ànd ak solution tamit.
Waaw, ndax ci biir seet googu noonu ci la ñuy xamee nit ki li ko dal exact. Ci la ñuy xam fekkee dañ kaa war a defal ay sikkar, wala daa war a def ay cangat, wala dafay koo xamante ne dafa war a génne sarax. Ndax am na sarax boo xamante ne saraxu biddiw boo xam ne ci biir seet gi rek la mën a génne. Te léeg-léeg nit ki mën naa am, mu ngi dund jafe-jafe yoo xamante ne bu génnee woon saraxu biddiwam rek, suñu Borom subhaanahu wa taala dimbali ko ci lépp, teggil ko mboolem ay jafe-jafe.
Waaw.
Àddunaam lépp baax.
Ndeysaan.
Te léeg-léeg saraxu biddiw boobu mën naa nekk lu woyof sax. Waaw, léeg-léeg mën naa nekk lu woyof a woyof.
Xam rek.
Lu tuuti.
Waaw.
Waaw, waaye lii bokk na ci avantage ak kéemaanu seet gi ñuy wax ilmu nujum.
Macha Allah.
Waaw.
Mais dafa am ñett yoo xamante ni sëñ bi maa ngi koy boole ndax sénégalais dañ koy jaawale. Te ñett yëpp Mën naa ni day yàqal doomu aadama. Muy cat, njabar ak rab. Cat mi ngi yàqal nit ki ba daanaka muy dellu ginnaaw.
Waaw.
Njabar ma nga yàqal nit ki ba mu loof ñàq alalam di ruus. Waaye rab itam mi ngi yàqal nit ki ba daanaka njaboot sax mën naa ni mën da koy të ngir mu am ko.
Waaw.
Ñett yooyu noonu, sëñ bi.
Waaw, bu dee cat.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni mooy li ëpp liy faat ak njabootam ci mujj jamono.
Lu am la moom cat.
Cat lu doy waar la. Cat daanaka mës naa wax ni moo gën a doy waar liggéey sax. Njabar, cat moo ko gën a doy waar. Cat nag bi ci gën a doy waar mooy catu ba catu sa bopp. Waaw, catu ba catu sa bopp. Ndax nit mën naa catu boppam.
Waaw.
Sa waajur mën laa catu, say xarit mën nañ laa catu, say dëkkandoo mën nañ laa catu, nit ñi mën nañ laa catu. Yooyu yëpp garaaw na garaawut.
Waaw.
Waaye cat bi gën a doy waar mooy cat bi nga catu sa bopp. Moo tax lépp looy dugg di ko yëgle, lépp looy dugg nit ñi xam ko, loo am wanew, loolu ñëpp la am na ñu jik, waaye du ñëpp la jik.
Du ñëpp la jik de.
Waaw, moo tax nañuy faral di bàyyi xel yooyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Cat nag mook lii di njabar ak ngelaw seytaane yii am naa sunguf soo xamante ni 2 fan incha allahu rabbi mu teqal kook yow.
Waaw. Ak ngelaw seytaane.
Ngelaw seytaane.
Maara day taale.
Bu dee wàllu rab.
Waaw.
Rab dafa def ñaari façon rab. Dafa am rab boo xamante ni da lay dugg.
Waaw.
Am rab boo xamante ni dafa nekk ci nit ki. Rab bi nga xam ne dafa nekk ci nit ki boobu ñëpp ka am. Rab bi nga xam ne da lay dugg boobu mooy waral koo gis muy say.
Waaw.
Léeg-léeg rab boobu moo ko far, moo ko dugg.
Moo ko far.
Rab boobu mooy teg nit ki muy say di wax di tudd ay nit. Rab boobu.
Waaw.
Yiy waral muy dugg ci nit ki bëri na, bokk na ci rek bu fekkee ni ci soxna yi.
Waaw.
Bàyyi say awra muy feeñ. Mu mel ni sa ween wala sa karaw. Nga bañ a muuru wala sangu ba noppi itam bala ngaa solu ngelaw lu bëree bëri di la ëpp. Loolu itam mën na koy waral. Ak itam jël ndox tuur ko foo xamante ne ab gent la, maanaam nit ñi dañ faa dëkkoon ba dëkkatuñ fa.
Waaw.
Ndox mu tàng nga tuur ko fa, loolu da koy waral. Rab boobu mën na laa dugg. Léeg-léeg tamit ñàkk a def loo xamante ni fi nga bokk, fi nga askanoo, dañ koy faral di def muy kóllëre guñ séqoon ak ay rab ba pare doo ko def.
Waaw.
Loolu itam mën na laa indi jafe-jafe yooyu noonu. Waaw. Beneen bi mooy façon rab bi nga xamante ne boobu dafa nekk ci biir nit ki. Rab boobu noonu moom ñëpp ka am. Boobu nag benn mën naa lewet, benn mën naa bañ a lewet, mën naa tàng. Su dee dafa tàng nag moo lay indil jafe-jafe yu bëri. Boobu nag moo gën a danger bi ma paas sax. Bi ma doon expliquer sànq.
Waaw.
Bii moo ko gën a danger.
Oh.
Bii moo gën a danger fopp sax. Bii da lay topp ci sax ndaw.
Waaw.
Sa giirug dund. Bu dee xale la, mooy waral léeg-léeg ay xiboon yu bëri mën na ko kaa teg. Am jafe-jafe ci wàllum njàng, xel mu naqari.
Waaw.
Ay feebar yu bëree bëri di ko sonal. Bu dee waxambaane nii tamit.
Waaw.
Mën na laa sonal, indil jafe-jafe liggéey. Wërsëg. Lépp lu tege ci sa loxo nii day demaat. Ay yaakaar yu tas. Waaw. Ci wàllu wërsëg.
Waaw.
Moom dala ciy indil jafe-jafe. Ay yaakaar yu tas, lu ñëw demaat, nga am gaafu loxo.
Waaw.
Waaw. Dara doo ko mën a téye. Te yow da nga xam ni sax léeg-léeg yow nitu wërsëg nga.
Waaw.
Waaye daal dara doo ko mën a téye, loolu rab boobu da koy def. Danay def itam nga yéex a dugg néegu sëy. Moo xam jigéen moo xam góor. Nga yéex a am borom kër wala nga yéex a am soxna. Rab boobu dina ko def.
Waaw.
Boo demee ba am soxna itam ba dugg néegu sëy mën na laa indil jafe-jafe yéex a am doom.
Ndeysaan.
Waaw. Wala boo demee ba am doom tamit mu indi la doom jooju noonu ay tawat di ko sonal. Rab bii dafay topp doomu aadama. Moo tax nag lépp solo ci doomu aadama bi mooy mu xam nan lay def ak rab boobu noonu, moo xam bu fekkee ne ay sarax la wala càngat yi mu laaj.
Macha Allah.
Waaye incha allahu rabbi am na liggéey bu ñu ci def boo xamante ne 2 fan mu teqal kook yow.
Waaw. Alhamdulilah.
Saafara, maanaam mu saafara jafe-jafe yi muy def ak yow. Booba nag du denc nit ki. Bu njëkk bi bu mooy denc nit ki.
Waaw.
Waaw. Li muy laaj mooy nit ki bu ñëwee dinañ xam directement ban rab moo ko sonal. Koo gis mu të sëy, mu am jafe-jafe sëy rek, boo xoolee rab bu mujj bi la.
Macha Allah.
Waaw, waaye ci 2 fan incha allahu rabbi ñu saafara ko.
Mais li ñu yéem mooy da am gàllaaj goo xamante ni tey dafa nekk fa yow. Mën bëgg ko tax du tax nga mu am ko ci yow, wala sax alal ju bari bàyyiwu ko fi. Mu war koo am dëgg-dëgg moo tax nga yëkkati ko jox ko nit ki muy wàllum jaaro. Lan moo tax jaaro fi nga ko teg sénégalais xamee wuñ noonu jaaro ak ni nga ko xamee?
Ah, jaaro bi nag liggéey bi dafa metti nag, dafa diis trop. Waaw, te day jël temps, te li ci nekk dafa bëri, te kilifa lañ koy defal, du ku nekk itam lañ koy defal.
Waaw.
Waaye nag nit ku ne war naa fexe ba am jaaro boppam. Waaw, boo mënta am sa jaaro bopp moom, fexe la bul am jaaro benn yoon.
Ah.
Waaw, ndax du jaaro boo gis takk.
Waaw.
Waaw, maanaam jaaro yi fukki pierre la ak ñaar. Fukki pierre ak ñaar yooyu.
Waaw.
Bu ci ne, maanaam nit ku ne am na benn boo ci war a takk.
Waaw.
Ndax ci sa tur la ñuy jaar ba xam ban tur Yàlla moo lëkkaloog sa tur.
Waaw.
Loolu moo ñuy may ñu xam tamit ban horoscope, ban buruj moo dëppoog yow.
Waaw.
Ci fukki buruj ak ñaar yi ma lim sànq.
Waaw.
Muy xamlu, sawru, jawza, surtaan, asad, azra, mizan, aqrab, xaws, dalu, jadi, xóot. Ci loolu nag la ñuy xamee ban jaaro nga war a jëfandikoo. Waaw. Te fukki jaaro ak ñaar la. Am na fayruz, aynul xamar, aynul shams, am na jamasu. Waaye da ngay gis nit koo xamante ni jaaro bu ko neex lay takk.
Déedéet, baaxul de.
Waaw, jaaro bi nga war a takk dëgg-dëgg sax du waxtu wane nga war a takk, du waxtu, du farata ci yow nga takk waxtu ne. Weer boo ko ci takkee ñetti yoon baax na. Su ko defee jaaro boobu noonu.
Waaw.
Da lay protéger. Boo ko amee daanaka boo neexee bul takkati dara, boo neexee bul raayoot, boo neexee bul defati leen. Doy na sëkk. Da lay indil kaaraange ba pare ibbil la wërsëg yi. Yàlla da lay musal ci ay tawat, loo dugg da nga ci génn, da nga am bayra itam. Jaaro bi mooy def loolu.
Waaw.
Mooy li ñuy wax ahjaaru karima. Jaaro yi tedd yi ci la bokk. 12 la nag. Am na ñoo xam nag xaqiiqa rek li ñuy jël.
Waaw.
Maanaam féetewoo ko. Te léeg-léeg gis nga takk jaaro boo war a takk.
Waaw.
Moo sangoo xaatim bu damm, xam nga li ci nekk.
Waaw.
Ak sangoo talsam bu yàqu.
Waaw.
Yii xam nga boo ko jëfandikoo moom da ngay paan moom, doo jëmati fenn moom. Gis nga yu la yooyu di teg, moom it takk jaaro boo war a takk ñoo dana la ko teg.
Ñooyam.
Ñooyam. Moo tax dem ci ku xam jaaro, jox la jaaro bi nga war a takk. Loolu moo tax mu am solo.
Mooy farata.
Waaw, day farata.
Mais nag émission bi passé dama fàtte woon ndombali. Daanaka ndombali xaw maa rey.
Neewoon naa ndombali bu ci dugg day.
Li tax nag ma ciy dugg mooy ndombali, est-ce que du moo ëpp bayre ci wax ji, moo ëpp bayre ci liggéey bi te ndombali.
Fii ba màggal daa xam naa ne moom amu temps defar ko moom.
Yii.
Xam naa ndax dafa moom it lii mboolem li ma fi wax lépp.
Waaw.
Jàppal ni dajale Njariñ yi ma fi wax yëpp ndombali dajal na ko.
tënku ca ndombal.
Ndax ndombali am na karaaf yi, am na Umu Musa, am na Shamsu Bilaat, ndombali am na xam sunu xaaf, mboolem njariñ yooyu yëpp mu ngi ci.
Te lii benn bu nekk téere bopp
bu ci nekk ci moom yooyu bu ci ne am na lu muy def, maa mën naa taal doomu aadama bi ci jamono. Ndombali ji dajale loolu lépp. Ndombali da lay defal bayre. Nopp mi ngi ci, yëkkatiku mi ngi ci, nit ñi dañ lay sopp ba day mel ni foo dem da nga fay mel ni bidiw, mel ni fa weer.
Waaw.
Ku la gis itam bu dee mag la da lay jàppee doom, day jàppee ni doom, nit ñi dañuy am cofeel ci yow. Lépp a ngi ci, lépp xéewal yëpp a ngi ci. Waaw.
Te yomb la defar.
Wàllu mag itam li loolu mag ñi doon jëfandikoo di ko wooyee wàllu mag mi ngi ci biir. Muy kaaraanga lu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag liggéey bi dafa bëri te kilifa daal lañ koy defal. Waaw, am na ñu soxla ay samp yoo xamante ne léeg-léeg mën nañoo dem ba ne nañ ci jaamu Yàlla. Waaw, waaye daal li ñuy wax rek mooy nit ñi nañ dalalaat seen xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ni fépp fu Yàlla wàccee ay tawat ba dénk médecin yi médicament yu ko mën a saafara, Yàlla wàccee na fa itam ni mu wàccee noonu la wàccee itam ay jafe-jafe ak i gàllankoor ba dénk ay gaayam.
Waaw.
Ay sirru ak ay tur Yàlla yoo xam ne mën na kaa saafara.
Mën na faj.
Kon yow mi nga xam ne yaa may dégg, ak foo mën a nekk, ak ci loo mën a nekk ci jafe-jafe yu ëpp sa bopp bi, dalal sa xel bu baax a baax te xam ni lépp mi ngi ci réew mi. Lépp Yàlla dénk na ko yenent yi, yenent yi bàyyi nañ ko suñu mag ñi. Alhamdulilah, ñun ñi itam ñu ngi ciy jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla tey wax nag suñu mbokk sëriñ si ñu jaamu Yàlla bu baax ci nit ñi. Ndax ñun ñii, Yàlla mënoon nañoo nattoo.
Waaw. Waaw.
Ñuy dem di fekk ay sëriñ. Ñàkk xam, réere xam-xam bi. Di dem di am ay gàllankoor, di dem di fekk ay sëriñ. Kon ku Yàlla dogal nag am Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah. Ah, muy lu am solo loo xamante ni sëñ bi moom la tëjee, waaye ñun fi ñu bëgg a tëjee mooy ci ñëwuk Macky Sall bi nga xamante ni bërki démb, ah, li Sénégalais naan yëngal na réew mi ci 2 heures de temps yi nga xamante def na ko ci. Déjà ci accueil bi ko Sénégalais yi accueillir, baatin bi ci ne ak ci Bassirou bi nga xam moom moo fi nekk njiitu réew, accueil bi mu ko réserver moom itam.
Loolu daal amul benn baatin. Amul benn baatin. Waaw, ñàkk xorom daal la def.
Réew Macky Sall.
Waaw, ñàkk xorom, ndax fi ñu toll nii nit ñi dañoo war a xam seen bopp bu baax a baax a baax. Ñaata nit ñoo fi dee? Ñaata nit ñoo fi manqué seen, ñàkk seen liggéey?
Ñaata nit lañ fi toroxal bëccëgu ndar kam tëj leen kaso. Bu yàggutoo njaayal am ko faatu bu yàggut.
Waaw.
Ñuy génn di sargal di fàtte lépp. Nit ñi dañoo gaaw a fàtte. Waaye nag li may wax leen la mooy am na loo xamante ni bu amee sa kër.
Waaw.
Yow borom kër gi dara nga ci.
Dara nga ci.
Waaw. Boo toogee sa kër jékki-jékki am ay saay-saay dugg fa nga waxoo leen dara. Ngay nuyu maslaa ak ñoom, da ngay xam ni kay yow dara nga, ñëpp dina xam yow dara nga ci. Waaw, sa waay jékki-jékki wul rek ne dara ci réew mi. Dañ ko fee xajal.
Waaw.
2 at yi lan moo tax kenn dégg ko fi? Ñemewu fi woon a jaar. Bi ñuy wax nañ topp gaay yi.
Waaw.
Ku nekk liñ fi defoon. Boobu jamono yooyu déggoo kenn. Déggoo leen, waaye jékki-jékki rek ne cëpp ci réew mi. Loolu am na ku ko fi xajal. Waaw, am na ku ko fi xajal. Waaye nag sun borom moom dëgg mooy mujj.
Waaw.
Waaw, nañ xool rek li ci kanam moo rawee bët. Li ci kanam.
Waaw.
Dana leer nañ. Li ma ci mën a wax nag mooy nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax Seydina Ousmane, topp ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaw, ndax réew mi ñun ñëpp bëgg nañ ko, waaye dañ ku bëgg itam da ngay jiital te topp ci ginnaaw ki nga xamante ni moo la gën a bëgg.
Mais ñu bari dañ doon wax ni Ousmane perte na bayreem bi, Ousmane ñàkk na jeunesse bi.
Lu mu perte?
Tey mu génnaat ci banlieue bi mobiliser waat.
Lii fi amoon nii Ma ni Macky li mu am démb lool.
ci vote, ci jaayum carte gi. Waaw.
Loola amoon na fi jamonoy Wade, amoon na fi jamonoy Abdou Diouf, loolu du lu bees. Nit ñi dañoo gaaw a fàtte. Waaw, waaye loolu du bayre, loolu jotewut ak dara ak bayre. Xam nga bayre mooy lan?
Mooy lan?
Mooy Sonko saa bu wootee lii am. Lan moo amoon ca congrès ba? Lan moo amoon ci terra meeting ba? Giga meeting ba? Loolu mooy bayre. Mooy nit ñi bëgg giñ la bëgg.
Waaw.
Dafay nekk lu xóot ci ñoom, boo laajee ñu joxe. Loolu gisagoo Sénégal ku am loolu. Waaw, gisagoo Sénégal ku fi am lu mel noonu. Koo xam ne booy ñëw sax nit ñi duñ ko yëg, da ngay ñëw ba yegg si nga xamante ni maanaam lépp ci ay sécurité ngay ñëwee. Kooku yow kay yow amoo bayre, sa dara leerut. Ndax tous les moments yaa ngi ragal ni am na loo defoon, kon déjà yow sa dara leerut. Waaye nag ñun daal nañ focus ci réew mi rek.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, focus ci Seydina Ousmane.
Macha Allah.
Démb rek, waaw, tey jii laay wax.
Waaw.
Gis nga mbooloo mi niñ ko daree.
Waaw.
Loolu lépp dina day wane ni Yàlla moom la dénk nit ñi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Basiiru nag man duma wax ci moom wax yu bëri. Li ma doon wax wax naa ko ba noppi. Leen daal laa ci mën a wax mooy man su ma amee lu ma koy conseil.
Moom Basiiru.
Mooy ni Wade góorgóorloo ba mën a xajaat ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Président bu ne itam di ñaan Yàlla lu mel noonu. Moom na fexe ba daf loo xamante ne bu noppee ci réew mi, dana xajaat ci réew mi.
Macha Allah.
Waaye am na yoon yoo xamante ni mi ngi tàmbali di feeñ ñii. Mën na kaa dugal ci lu ne.
Oh.
Waaw, mën na kaa dugal ci lu ne.
La ilaha illallah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ñii nga xamante ne tamit ñoom lay jékki-jékki di leen limogé. Nañ sant Yàlla bu baax.
Muy DG yeeg.
DG yooyu noonu nañ sant Yàlla bu baax.
Ministre yeeg, PCA yeeg.
Nañ sant Yàlla.
Ah.
Waaw, ndax yow boo nekkee foo xamante ne du sa place.
Waaw. Waaw.
Boo jékki-jékkee ñu jénne la fa, loolu da ngaa war a sant Yàlla. Am na ci ñoo xamante ni moom bëggoon nañoo génn bu yàgg. Dañ faa toogoon noonu rek di xool fu mu jëm. Waaw.
Waaw.
Am na ci ñoo xam sax ci ndigalu Sonko lañ fa toogee.
Ndeysaan.
Waaye moom dafa gën a wane moom fi mu doon moom. Gën naa wane moom fi mu féete. Ñëpp nag xam nañ ni lii am nii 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 fi mu jëm. Réew mi day xar ñaari ñaari bopp. Waaye 2019 la lépp di leer.
Waaw.
Am na loo xamante ni ku ko jéem ci yow lay métti, ndax nit ñëpp Sonko lañ gëm. Nit ñëpp Sonko lañ xam.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Kuñ fi topp itam moom moo tax.
Waaw, am na solo.
Waaw, du ma ci yaatal nag.
Focus 2029 bi gars yi di wax.
Xam naa waaw nañ Focus ci 2029 rek.
La ilaha.
Te incha allahu rabbi.
Waaw.
Yàlla dina ko defal ndam.
Ba surprise du am 2029.
Surprise du surprise sax, ndax ñëpp xam nañ lépp ba noppi. Ñëpp xam nañ li nar a xew.
Ndeysaan.
Daa am ci ñum nar a metti lool rek.
Fii ak 2029.
Waaw.
Alhamdulilah. Muy kadduy kilifa, kadduy borom xam-xam, kadduy nitu Yàlla, Sëriñ Xaasim Mbàkke Balla Aïssa mi nga xamante ni bu waxee balaa waxaat déwén, waaye bu waxee daanaka sax mën naa ne du ñu sawar wala sax du ñu sawar ngir wax ji bu jeex. Dañuy bëgg muy wax Ndax njariñ la cay génn, xam-xam ba cay génn, waaye ñu bari da ca defaroo, looloo ca ëpp solo. Moo tax dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, mu daal di tàggatoog soppe yi, ñu wax ko ni itam màggal gi lam ca wax dégg nañ ko, tax daañu ko jëfee bu soobee Yàlla. Mbàkke Balla, looy tàggatoo?
Jërëjëf sëñ Lamine.
Ndeysaan.
Di gën a bégaat rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp waxtu wu ne, di safoo liggéey bi.
Waaw.
Di gën a sant itam yéen seen taxawaay ci suñu daara jee. Dama koy wax bi set.
Wallaahi.
Waaw, dama leen di sant ndax gis naa bu baax a baax taxawaay bi ngeen di def ci daara ji.
Wallaahi.
Mbokk yu bëree bëri itam ñu ngi ciy jàpp.
Ndeysaan.
Waaw, muy loo xamante ni di ko gën a fàttaliwaat nit ñi rek.
Liggéeyu daara.
Liggéey, waaw, liggéey bi nga xamante ni moom la Sëñ Saaliw doon def. Si Murtala doon ko def, yaatal liggéey bi Sëñ Tuubaa bi.
Wallaahi.
Ñun moom lañ fas yéene def. Waaw, fas yéene nañ raison yëpp.
Waaw.
Fu ci nekk.
Waaw.
Am daara Sëñ Tuubaa jooju. Waaw, te dongay tamit suñu sañoon, suñ demee ba Yàlla dimbaliñ ci dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Dongo bu fay jàngee doo fay dara.
Oh.
Waaw.
Ndeysaan.
Doo fay dara, te incha Allah ci condition yu baax lay nekk. Waaw, fi ñu toll nii nii tamit waxtu wi tembe. Yàlla dogal na gone yi ñu ngi ci vacances yi, nañ leen tënk ci Alxuraan bi. Te fexe ba ñu góorgóorlu baax a baax a baax a baax a baax, mën seen àdduna.
Waaw.
Jekku seen àdduna, waaye nag ànd ak seen diine bu baax a baax a baax a baax.
Daf ca am solo.
Waaw, bii nekk Kër Masaar nag jamono yi ibbi na, kon mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Di gën a gërëmaat waa réew mi yëpp, di ñaan suñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi, guddal fanam, barke Cheikh Khadim.
Ndeysaan.
Tubaarikàlla.
Ndeysaan. Suñu maam ji Serigne Mountakha, ñu ñaanal ko wér.
Waaw, Serigne Mountakha. Tubaarikàlla.
Bu baax a baax ak wér le.
Amin, amin.
Yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale mission beeg jàmm.
Amin, amin, amin.
Li nekk ci boppam, li nekk ci xelam, li nekk ci xolam.
Amin, amin, amin.
Muy liggéeyal ku tedd ki.
Amin.
Suñu borom Yàlla na ko ci fekk si, Yàlla na ko ci taxaw.
Amin, jërëjëf.
Yàlla na ko accomplir bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
moom ak Xalif boo xamante ne yaa ngi ci réew mi.
Jërëjëf.
Ñu jublu màggal. Màggal gi 18 safar gi.
18 safar.
Daanaka moom moo tax Kenn amatul jot mbégte mi.
ci mbégte mi. Moo ngoog.
Moo tax léegi ñëppay bég, ñëppay fël-fëlaale.
Ñëppay fël-fëlaale, moo ngoog.
Mi ngi noonu.
Moo ngoog.
Jaajëfal nañ soppee xarit rek am di jàmm yi. Ku ma gisul fekk ma Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.